إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على من أرسل هدى ورحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellu si nañu ci seen jataay yi ñuy séq ak yéen lu ci bari bésu guddi aljuma, di alxames ci guddi jàpp aljuma ca ngoon. Tàmbali rekk ci fàttali ni alxames bu jant bi xesee so ba keroog aljuma jant bay so, ngëneel yu rëy ngi foofu ci bés boobu. Guddi gi jaamu ci Yàlla dana dublewu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bari leen lu ngeen di julli ci man guddik aljuma ak bés ga, mooy tey ci guddi ak suba ba timis di jot. Nu ci nit ñi di jàng alquran lu bari, nañ ciy bari zikkar, waaye nañuy jàng suratul kahfi. Aywa, bu tàkkusaan ja buñ ko jullee ba pare nag, ñu bari sax ci salaf, mooy ñi ñëw ginnaaw yonent bi, gaa yu baax yooyu, ñu ci bari kenn sax daawu leen gis ginnaaw tàkkusaan. Ba suñu mag ñu baax ñii ci biir Sénégal, ñoom seen Hajj Malik ak ñoom suñ Tuubaa, ñi mel ni ñoom ñëpp nga leen di dégg ci biir réew mi, seen programme yëpp bu tàkkusaan xesaana paase ba timis di jot, danañ jafee gis lool, ndax diggante boobu dañ ciy jéem a déyoog seen borom, ndax waxtu wala wu am ijaaba, waxtu wu am ay ngëneel, rawatina bésu nag aljuma ba di tudd ci Yàlla. Ndax it nag, comme nee nañu aljuma mooy gën gi bis, nee nañu itam am na ci waxtu woo xam ne ku ci ñaan Yàlla dana nangu la ngay ñaan. Waxtu yooyu ñaari wax ñëw na ci. Nee nañu bu ilimaan dee xutba ba toog, diggante boobu lu ci waay ñaan Yàlla dana ko nangu. Ñeneen ñi ne axakay, ak it itam waxtu wu tàkkusaan xesee weetu balaa jant bee so, diggante boobu waxtu ijaaba la, lu fi waay ñaan Yàlla mu nangu ko. Ba tax na sax am nañu ciy dajaloo di def ay zikar ak ay yu bari ngir rek waxtu woowu fekk leen ñuy tudd seen borom, ndax seen borom nangul leen. Ensuite waxtu woowu ci bésu àjjuma nee nañu ci la àdduna di tukki, te comme kenn xamul kañ la, te yonent bi ne woon na li ci des bareetul, ñoom ñu fas yéene rek li des ci seen dund aljuma bu ne buñ jullee tàkkusaan ñu toog di zikkar ba timis, nga xam ne bu àdduna yu tukki même bu leen fi fekkee, fekk ñoom pare nañu, ña nga ca la neex Yàlla. Noonu la jullit ñi war a féetewoo, noonu itam lañu war a joxe seen dund gi yépp seen borom. Ku ne xam na ne jamono jii ju tollu tembe, boo doon màndaxe, mooy comparé li nu sunu boroom sant ci nun ko waroon a taxawoo, maanaam nu ñu war a mel ak ni nu mel, buñ la doon wax day mel ni Yàlla ak yaali. Ba tax na loolu dafa indi ay gàllankoor yu bari. Boo demee ci alquran, sunu boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ni: wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Képp koo xam ne, wala société boo xam ne, wala réew moo xam ne, wala àdduna boo xam ne, wala nit ñoo xam ne lama leen sant ci ñu may bàyyi xel ci seen doxaliin, sàggane nañ ko ba génne ma ci mbir yi, na leen leer ni dund gu karaj la ñuy am.
Mbokk yi, bu ñëwoon ci sunu société bii rek di Sénégal, day mel ni loolu moom nun kese noo koy dund. Sunu dund gi yépp dafa karaj. Liñ ci mën a joxe ci ay exemple ay junni la, du xaj mukk ci benn waxtaan. Waaye tey buñ doon tànn yennat rek wax la ko, da ngay xam ne dund gi dañoo wàcc yoon wi. Maanaam nun jafe-jafe yi ñu am du problème mu jafe-jafe lañu am, mais yoon wi koy régler lañu jaarut. Loolu noonu moo nu indil mooy li Alxuraan di wax: wa man arada, képp koo xam ne du mooyu nga li Yàlla wax ni mooy defar société bi, nitam ñi ak ñi ko dëkkee ak barab bi ñu dëkkee ak li leen di dal, li koy saafara, man maay wax li koy saafara. Aywa, nun nag waxunu dem nañ fudul foofa, ndax dañ koo wutal ay solution yoo xam ne ci suñuy xam-xam la jóge ak suñuy pexe. Mbokk yi, bu ma la waxee ni la xoolal ni hôpital bare ci réew mi, xoolal ni garab bare ci àdduna bi ak i docteur, xoolal ni xam-xamu faj feese àdduna bi dell, nga xam ne xam-xamu faj, façon faj mu ne nit ñi xam nañ ko. Te tey la feebar gën a bari, nit ñi tey lañ gën a feebar, tey la dee gi gën a bari. Lu tax? Parce que jaarewuñu paj mi na ko Yàlla santaane. Loolu ay détails lu bari la, danañ ci ñëw ci benn bu ci nekk point par point. Xoolal tey bu ma la joxoon exemple ci nawet bii ñu passé, nawet bii ñu nekk rek nga xam ne moo génn nii, ñu ngi jaay gerte gi. Xoolal lim taw loolu ca at yi weesu, ay année 70, 69, 67, 65, at yooyu bu mosaana taw lu toll nii, li nit ñi di récolter ci wàllu nawet ci gerte ak dugub kenn xamul num toll. Ren li mu taw doublé na loolu, te fii ñu nekk nawet bi ñu lay wax daa baax, baaxul de. Gerte gi baaxul, pëpp la ñu bari ci ñoom baaxul, tuuti la baax, lu bari ngooñ. Seetete loolu njàngat bu rëy la. Xam nga lu waral lool? Maanaam Yàlla daf ni woon seen mbon gi de bu fekkul woon ni ay bàyyi maa ngi ci seen biir yoo xam ne ñoom sañuñu maa tooñ te duñ ma tooñ mukk, ak ay gone yoo xam ne ñi ngi fuñ toll di nàmp xamuñu lu xew, bu dul woon ñoom day duma tawati. Kon bu tawee lu toll ni lim taw, gerte gi yépp ñu koy jàmbat, ñi naan nawet bi baax na ak baaxul, dafa gën rek la fi weesu woon, waaye baax moom defu ko par rapport ak lim taw. Lu ko waral? Kon Yàlla tawalul nit ñi, bàyyi ma lay tawal pour ñu am ñax, pour ñu am ngooñ. Loolu ab jàngat la bu nit ñi waroona di bàyyi xel pour mën a dellu si ci seen borom. Yàlla wax na ci Alxuraan ni maa leen di mosal yenn ti mbugal ngir ngeen dellu si bala ngeen a egg ci mbugal mu rëy ma. Loolu mbokk yi mooy nit. Nit lu ko dal lu ne, wala mu dal ab goxam wala ab société, na njëkk a càmbar ndax seen digganteeg seen boroom mat na. Su matee nañ jël nattu ba leen dal yépp imputé ko seen ñàkk a matal seen digganteeg seen boroom. Loolu rek la kese, mu jeex tàkk. Feebar yi ñuy dal, balaa yi ñëw fees àdduna bi dell te pexe amu ci, pexe amu ci. Yenn saa yi ma seetaan sax ku yónnee vidéo wala ku kii naan sëriñ diw nee na feebar bi nangam na, nañu bind nangam, dañuy caaxaan rek te dañoo amul seet li Alquran di wax ni afala taaqiluun, xanaa amuleen xel. Feebar bi mënoon naa jàngal lu bari ni Yàlla moom nguuram gi kenn amu ci lu dul ñaan Yàlla, yal nag ma musal, Yàlla yal nag ma musal, te nekk ci lim la sant sa kemtalaayal kàttan. Waaye diw mën na ko fee jëleeg lépp. Feebar bi wane na ko, sëriñ sépp ñépp a takk masque. Lu tax ñuy takk masque? Pourtant yow am na koo xam ne yaakaaroon na ni ñooñu moom Lu dara mënalu leen dara, ñëpp lañ ñeme. Waaye Yàlla mbiram mi séqul ak jaam lu dul may ma ma may ko, mu sañ a def ci moom. Amul benn jaam buy dugg ci dogalu Yàlla yi di ci jéem dara. Keroog maa ngi koy waxtaan ak benn waay, fekk mu bëgg sax, moom dafa bëgg a daganal li ñuy wax rammu. Ñu bari danañ ko def sax, dinaa ko dégg ci waxtaankat yu bari. Bu ñu bëggee daganal rammu, dañuy indi aaya jooju nekk ci ayatul kursi, baat yooyu naan man za alladi yashfau indahu, Yàlla nee na danañ rammu ca moom ku mu digal da kon rammu am na. Déedéet, aaya ji doxut loolu. Aaya ji da leen doon wax ni moytu leen ñi ngeen di jiiñ rammu, naan ñoo leen rammu. Waxuma la ràmm, waaye taxaw ca kanamu Yàlla, Yàlla naan Yàlla Yàlla na nga baal diw sax, kenn ñemewu ko lu dul kum ko digal. Loolu la wax. Waxul ni am na ñuy ràmm yowmul xiyam, daf ni déedéet, kenn ku ñemee taxaw ca kanamu sunu borom naan ko ràmmul diw amut. Maanaam yowmul xiyam ñëpp dañ naan rëmm ba Yàlla ni eh Jàllo, mu ni waaw, wala eh Faal, mu ni waaw, wala eh diw, wala eh diw, mu ne amul ràmmul ñii. Loolu la bëggoon a wax. Man za alladi yashfau indahu, amul kenn kuy ñemee yëkkati loxoom ni Yàlla damaa bëgg nga baal ñii. Déedéet, ñeme ku ñemewu la wax nag may ma ta may ma xanaa amul crime, may ma du bàkkaar bi. Waaye ca Yàlla li ngeen fay wax bu yowmul xiyaam yi jotee, kenn, benn sëriñ, benn nitu Yàlla, kenn kuy ñemee yëkkati loxoom ni Yàlla baalal diw amut, amul. Mooy waral ñu lay nettali ni wër ba day metti, parce que nit ñi dañuy sonn ba yaakaar ni nañ dem ci Aadam, nañ dem ci Ibrahim, ku nekk ñu takkal la ay garaat ni yow Aadam yaay Abul Bashar, yow Ibrahim yaay Xalilullah, yow Moussa yaay Kalimullah, yow Isa yaay tukallimu naasa fil mahd, nangam ak nangam. Waaye ku ñu egsi mu ni saawaay sama bopp doy na ma, nafsi nafsi. Te loolu jàngal nañ leen ko ba Sëñ Tuubaa njëkk a jàngale loolu, jàngale na ko. Nee na bu yowmul xiyaamee ba ñëpp ñëpp la wax, ànd na noonaan nafsi nafsi, way man, way fu ma jëm, ñëpp la wax, génnewu ci kenn. Nee na kenn la Yàlla defal xusuusiya, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo fa mooy sëgg rek te du wax Yàlla dara sax, day sëgg rek naan ummati, ay waay sama xeet wi waay, ay waay sama xeet wi waay. Parce que bu boobaa am na possibilité pour wax ko. Lu tax moom ca àdduna ko la ko Yàlla ni woon jéggal naa la say bàkkaar li jëkk ak li mujj, bu yawmul xiyaamee mooy gën ci yow àdduna, yawmul xiyaam danaa la jox ba nga doyal. Te taxul sax mu taxaw ni Yàlla defal, déedéet, day ñëw kay ba ci suuf gàngonaayu Yàlla gi. Nee nañ sax dafa affolé, ndax xamoon na ni julli jeex na, ba nga deeyee la julli jeex. Waaye ba mu egsee ci kanamu Yàlla daf ni groupe, Yàlla malaaka téye ci mbagg mi ni ko siggil, mu taxaw, mu ne ko julli jeex na, sal tuata washfa'tu shaffa. Voilà, dañ koy digal ñaanal rek sa borom neen loo ñaan mu jox la, ndax yow la def ci sa gémmiñ li ko neex. Washfa, rammul, kon dañ koo digal tu shafa, ñu rammu. Koo ñaan njekk ci moom mu def ko. Kon nit ñi nañu delloo ci seen bopp ci seen borom, te xam ne lépp lu ñëw ci àdduna dafay jàngale wala muy yar nit ki. Lépp loo jubal di ko jëf, sa xel, sa conscience, maanaam li ñuy wax damir, dana la wax avant ngay jëf, ah li ngay jëf du noonu de, bul ko jëf, baaxut. Ñun ñëpp nag ku ci ne sa conscience conseiller la avant ngay dem ci acte bi. Waaye aka soxor, gis nga, juge la après l'acte. Conscience conseiller la avant l'acte. Lu waaye di dëgg ma lu ne dana ne la te ngaa bañ a def lii, te ngaa bañ a def lii, lii boo ko defee baaxul, Yàlla tere na ko, lii nangam. Waaye bés boo ko defee ba pare nag mu ne la tàbbi nga ci jëyya. Moo tax ñu lay wax ni la ku sa conscience di dàq foo nëbbu dana la të. Te ku ci ne am nga ko ci sa biir. Gis nga ku ne loo dëgmal lu ne am nga ci sa biir lu lay wax ni la baax na defal, am lu lay yedd ni la bul ko def. Moo tax Yàlla di wax ni alam naj'al lahu aynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn.
Yàlla nee na maa la defal ay sensation yoo xam ne luñ la wan nga gis ko xam lu baax la wala lu bon, luñ la wax nga dégg ko xam ne lu bon la wala lu baax, loo luñ la gaaral nga laal ko xam lu ñuy làmb. Moo tax mu ni bët ak lam ak bakkan ak nopp ak xol ay responsable lañu ci yi ngeen di gëm. Luñ leen di indi lu nekk jëfandikoo leen yooyu, danañ leen bu ngeen ko làmbee rek xam ndax dëgg la wala déedéet, wala ngeen xool ko wala ngeen déglu. Am na lu koy bañ, xol baay rejeté. Kon war na noo dellu siwaat sunu bopp ci sunu borom, xool ni yii fi jaar yépp du dara. Gis nga feebar bi ñuy wax pandémie yépp, lii lépp Yàlla bëgg a wane ni yéen a ngi may fàtte, te mbugal mii dama leen a ñamal lu tuuti pour ngeen dellu si, ndax bu boobaa yow mu la xiyaam nga ngeen jëm dellu si ginnaaw amu fa. Fii la dellu ginnaaw amee. Adduna bi ni mu nekk ci injustice, nit ñi, gouvernant yi, maanaam adduna bi yépp daal la mujj rek nekk dundu biir géej, ku ëpp sa morom doole lekk, wala dundu àll bi njaay àll yi, ku man sa morom rek moom ngay reere wala nga añee ko. Loolu moo xew. Ku ëpp sa morom doole wan ko ko, ku jiite ci poste yi nga xam ne ñoo jiite réew yi, xaalisu réew ñi mooy doon sa alal. Dootoo amatoo salaire, sa salaire kii ko, ndax salaire bi dund nga ci 17 at, mënuloo am dara lu dul dund gu modeste, dund gu baax ga gu baaxoon nga xam ne Yàlla loolu la santaane woon. Waaye keroog bañ la joxee ndomb ak tànk nga yor kaasu keesu ab réew, ca nga soppiku. Foo ko jëlee? Da ngaa sàcc, da ngaa sàcc. Mën nañ ko justifier sax ci àdduna, waaye mën nañ laa làq parce que ca nguur ga nga bokk, waaye ca Yàlla mënoo justifier wu. Moo tax njiit yi war nañu leen di jàngal lan mooy ak maandute, aka ñoo am chance bu ñu meloon ni ñu war a mel ci si seen diggante ak seen borom, waaye aka ñàkk chance bu melul ni mu war a mel. Moom ak ilimaan ak ustaas ak chef de quartier ak boroom dëkk ak politicien, maire ak ministre ak président, ñoom ñépp ku ci nekk am nga chance bu rëy a rëy rëy ci boo jubalee. Allahu akbar. Waaye aka ñàkk chance boo dëngalee, ndax boo dëngalee da ngay dëngaale ñu bari, yàq ñu bari, tooñ ñu bari. Ku jël ci keesu état dara dugal ko ci sa poche, jëfandikoo ko sa pour sa besoin personnel, na la leer ni aw askan nga tooñ, te aw askan kenn mënu la mënu koo baal àq. Ak yooyu ca sa boroom rek la jëm, te yóbbaale ko fa doy na waar. Foog ñu delloo siwaat leen ñi fi mosoon a doon njiit te jub nañ doon doxale. Yooyu danañ ci ñëw ci yeneeni waxtaan pour ñi doon njiit di ko xool te di ko déglu, laallahum yatadakkaruun. Bokk jullit yi, lii moo doonoon fàttali guddi ajjuma bi. Ñu jox leen daje, dig leen daje ci semaine bi wala aljuma ji di ñëw wala guddi aljuma boobu. Yal na nu Yàlla may fekke ak tal, yal na nu Yàlla xiir ci boppam, sawaral suñuy cër ci jaamu ko te nangul nu ko te may nu gudd fan, te bun dee yal na dem aljana. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.